Salaamaaleykum mbokki internet yi, salaamaaleykum mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay rek, di leen ko defalee comme ni ma leen ko daan defalee. Waaye nee naa leen ba tey wàccuñu li nga xam ne mooy yoon bi, ñu ngi ci drapeau chef de l'état bi ak li nga xam ne moo fi xewoon. Ndiol Walo nag gisuñu ko ci li nga xam ne mooy 15 millions yi, peut-être dina ñëw ci li nga xam ne mooy gisuñu ko ci 15 millions yi. Bi mu fi mujjee jóge arène nationale nag, mu def benn parcours bu nice, mu nekk nag ci dynamique làmb bu baax a baax moom Ndiol Walo. Waaye balaa boo ñuy développé, ñu bàyyi ko mu ñëw. Ndiol Walo, nuyu naa la.
Waaw, nga xam ne sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa lay fay. Di nuyu sama poul bi, sama poul bi, sama kër madame Safel bi. Di nuyu di waaj nga àndal bu baax a baax. Maam Cheikh, maa ngi koy nuyu. Waaw, mais gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di nuyu suñu ñaari waajur bu baax, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, Yàlla guddal seen fan. Waaw, di nuyu waa Waalo yëpp tamit aussi, di nuyu nag l'ensemble zone 7 B Grand Yoff yëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu tamit fi ma fekk muy sama mafia café gi, ma leen di nuyu bu baax a baax tamit aussi, di leen jaajëfal. Waaw, di nuyu tamit waa écurie Grand Yoff mbooloo bu baax a baax, écurie Père Diaw ak képp ka xam te ne mbër nga rek nekk Grand Yoff takk ngemb rek, maa leen nuyu bu baax a baax, di la jaajëfal. Di nuyu dégg sama waa dëkk bu baax a baax, rawatina ñetti dëkk yi muy Mbaan Jagle Témé, aw ma seen fay. Maa leen di nuyu bu baax a baax, mais tund Waalo bi yëpp daal su ma limee naa juum wala naa motal, mais ñetti dëkk yëpp mu ñàkk ma cité leen parce que fa laa dëkk, fa laa bokk, kenn mënu ma fa génnee. Waaw, mais nag maa leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, oui.
Ndiol Walo, naka làmb ji ren, naka mu demee sa côté ci li nga xam ne mooy wàllu lutte simple?
Waaw, wàllu lutte simple la, macha Allah, ñu ngi ci nekk di bay suñu waar de.
Ren ñaata final nga def?
Yii mënu ma ko compter, wax dëgg Yàlla.
Ñaata nga jël? Mais xam nga li nga jël.
Mënu ma ko sax compter, xaw ma ko de. Dëgg Yàlla.
Ndiol Walo, def nga lépp 10 final.
Macha Allah, nga puuj ma la sa gémmiñ. Genn golo bàccu ma la, juutu naa la, wangeetu la sa gémmiñ ji. Bu ma cetu.
Du commencé nga.
Bu ma cetu.
Mais ren révélation bi nga def ci wàllu lutte simple bi, Ndiol Walo, ren ñu waxtaan, da nga xaw a doy waar nag, nga xaw a am benn révélation génn boo def ci lutte simple ren bu doy waar, mën nga ñu cee développé lan la?
Waaw, mais loolu du dara, ñun dañ ñax suñu yoon rek, parce que xam nga ndawam boo nekkee si yoon nga bàyyi lépp opten làmb rek laay topp. Waaw, kooku da nga si war a wane fulla ak fayda, te ñun moom wax dëgg bu ñu jógee làmb dañuy wane fulla ak fayda rek ak jom. Waaw, mais nag xam nga rek am moom Yàlla moo ko may ak ñàkk tamit Yàlla moo ko yor. Waaw, bu ñu Yàlla mayee dañ koy sant, bu ñu xañee tamit dañ koy sant. Waaw, mais nag moom alhamdulilah quoi, parce que saison ren moom macha Allah.
Waaw, saison ren bi macha Allah, dañuy ñëw ci saison bi. Des fois tamit dañ ciy bëre ay combat yu métti. Gis naa am na benn combat bu ma seetaan sax ñu nga xaw a mel ne dañ la àtte ñàkk.
Waaw, mais loolu moom mënu si ñàkk, parce que des fois xam nga rek nga dem dëkk bi nga xamante ne gars yi dañuy am favori, parce que loolu mu si àll bi la ëppee sax, parce que Dakar moom xamuñu loolu, ñoom Dakar dañ koy teg si règlement normal. Fii moom wax dëgg rek, mais dëkk bi des fois nga dem da ngeen dégg mburu dëkk bi gars yi àttal la ñàkk ñàkk loolu si par ay affaire yu ñàkk fayda yoo xam te ne doo comprendre, mais après da ngay dawal compréhension rek, nga jël li nga fa am rek ànd ak moom génn ñibbi. Waaw, dem dàqu jiwaat leneen quoi.
Ci yan dëkk nga tàmm boo demee ci envers lutte simple? Gis naa mbëri simple yu bëri di ko jooy. Ah, papa ngaan jooy na ko siini bërki dem bi ma ko seeti jee, mu ngi koy wax may jóppal ma rey noonu.
Waaw, mais loolu moom du fi jeex, bëri na si dëkk bi de, si àll bi rek la am moom.
Waaw, nee na ci àll bi surtout.
Si àll bi moom da si bëri trop, mais nag du ma cité benn dëkk ni dëkk bi, mais bari na si àll bi moom trop moom wax dëgg Yàlla. Mais nag gars yi bu ma soñoon tamit CNG nekk si àll bi nañ gën a xoolaat, parce que làmb dafa metti. Imagine mbër mi préparé ànd ak ay mboqam ñëw ba ak si làmb nga ñàkkal ko si lu ñàkk fayda, perte loo ko. Te ñun ñi bari naa du man kase de, bari naa samay morom de ni ngi jóge ba Dakar ñëw si làmb foofu di wuti, mais boo ñëwee ñu ñàkkal la si lu ñàkk fayda nga ànd ak moom daw génn, loolu dafa metti quoi. Te xam nga rek booy dem nii gaan dépense àll bi dafa metti. Man su may dem nii presque 40 000 day dee wala 50 000 chaque weekend, chaque weekend. Te imagine léegi boo demee ba si àll bi gaan ñu ñàkkal loolu, te yow léegi boo amul benn moyen bi day metti. Mais gars yi dañ gën a bàyyi war xel, parce que xam nga mbëri li ñuy dund dafa metti, donte le mbëri am nañ ay toor seen biir, am nañ ay problème, bëri nañ seytaane si ka mbay am nañ ay problème, mais gars yi ni ñuy gën a xool, parce que mbër daf mbër li mu làmboo dafa doy waar quoi. Waaw, parce que xam nga rek boo jógee ñëpp ñu topp sa gannaaw, kenn du am jàmm ba ngay dem ba ni ngay ñëwee. Kon nag bu ñëwee nañ nga teg si yoon, xam ne làmb kilomètre gañ la, foo kase la, mais nag ku daanu rus, mais nag foo kase la, nañ koy teg si yoon rek. Ki nga xamante ne sa wërsëg la ak sa sens la, Yàlla moo lay dimbali nga jël. Ki nga xamante ne du sa wërsëg du sa sens tamit nga dem dàq jiwaat leneen rek, parce que làmb noonu la, tey yow la mais suba sa moroom.
Mais dafa mel ni Ndiol Walo moom tàmm ma ko gis ci coowal làmb, comme tey da ngay gis mbër ñu àtte ko ñàkkal mu dem ci table bi coow wax bokkoo ci de.
Non, man moom wax dëgg Yàlla su làmb bu ma mën dem, même buñ ma ñàkkalee ma xam ne dañ ma ñàkkal du ma coow, damay récupérer sama licence génn dem sama idi bi lu muy def nii kii seytaane la.
Idi da ngaa bëgg a ñëw foofu développé.
Non, man wax dëgg
Da nga gis fenn fu mu coowee ci Kër Ndiaye, waaw, kër Sadio Ndongoloor nga nekk ci Kaani Sadam, waaw, Sadio Ndongoloor.
Waaw, wax nga dëgg, am problème, nangu naa.
Mais boobu noonu dama ñëw làmb boobu noonu, maanaam gars yi dañ ma jaay prek. Man am na fooy toll.
Mais sax ci biir dëkkam nga ko fekk boobu.
Waaw, amul problème, amul problème, mais am na fooy toll, ah, foo jaar da ngay jéem a indi affaire da ngay jéem war a noo mel quoi.
Maa nga fa toog.
Parce que làmb boobu noonu dama ñëw.
Te da nga nekkoon ci contrat jàmbur.
Barke alxuraanu karim, xoolal fii laa jóge, dama nekkoon si contrat de.
Contrat jàmbur nga nekkoon wala
Waaw, fii laa toog ba benn heure bi ñu woo ma ni ma Kër Ndiaye am na làmb bu fa nekk, kañ dem. Man leen ah gars yi takk leen ñu dem jëli làmb ji ñëwaat. Ma dem ba foofu noonu mooy bëri di bëri di bëri di bëri ba yegg demi final, man ak Kaani Saram boobu ñoo daje noo.
Kaani sa dam mooy sama doomu
Waaw, ñoo daje combat bu metti, mais xam nga fekk si biir dëkkam ma daan ko. Gaa indi fa seytaane bu toll na Màggal Tuuba ni dee ki nu tuddee de arbitre bi woon, arbitre combat bi moom mooy coach, moom mooy moo nekk seen coach écurie.
Coach Baara.
Waaw, moom moo nekkoon seen coach écurie ba pare nekk di arbitre sama combat moom. Xam nga ko kon foo jaar affaire njuñ njaaj dana fa am. Mu ñëw indi fa affaire njuñ njaaj boo xam te ne doo comprendre. Mais après benn gaan bu ma bu tuddee Babacar Guinée moo fi indi problème bu rëy. Mu ne day dem bind recours. Ma ne ko Babacar, mu ne ma naam. Man sax ala dama meroon, dama siisu. Ma ne kii lu mu def taw ko fenn. Ma ànd ak ñoom, man leen kaa leen dem, dañuy bind recours force. Mais ndeysaan xam nga rek Olof Njaay nee na ku la jiitu néeg bu ne mën a feeñate sa tànk. Benn paa bu màgget barke alxuraanu kër moo fekk ba fi ma nekk, mu ne sama doom, ma ne ko naam, mu ne ma kaay. Ñu làqu ba si ginnaaw nit ñi, mu ne ma gis nga lii da lay yàqal. Mu ne ma jëlal li nga fi am nga ànd ak ñi nga àndal ñëpp nga dem.
Grand xel ma café ma naan.
Nga xam ne lii nii mën nga amaat leneen si kanam. Barke alxuraanu karim, paa moom wax jam dafa daw sama yaram. Moo waar gaa yëpp ni leen garaaw maa doon bëre, man lañ xeex, kaa lañ jël li ñu fi am ñu dem ñibbi.
Mais keroog dama
Paa su ma gisee du ma ko xàmmee wax dëgg yàlla, parce que fi ma milieu bu ma fekk moo tax. Parce que boo xam nga rek maa ngi ànd ak tàngat, neer bi yëngu na.
boobu yaa ngi ànd ak tàngat ngemb, nga ñëw nekkoon favori.
Waaw, lu bëri na gaan xam nga rek noonu la demee nag. Ba pare xam nga rek ñëw gaa yi ñàkkal la si lu ñàkk fayda.
Ci jour si nga nekk favori.
Nga mujjee bëri Modou Baye Fall tëgg indi na mbër mu mag mu daan.
Naka paa boobu wax nga dëgg ndeysaan, billaay man su ma gisee du ma ne la paa bii la.
Loolu woon Boy Seye 2.
Wax dëgg yàlla su ma ko indee, su ma ko gisee du ma ne paa bii la.
Acca mu ngi noonu, gis nga borom café gi fii moo tudd lan? Harlem Café. Ah, Harlem Café mu ngi nekk Grand Yoff, ah, ci koñu police bi. Da leen ñëw koñu Pomekaas bi, ah.
Koñu Ndiol Waalo rek, arène Ndiol Waalo rek foo jàddee rek.
Ayo Njoor Waaro boo jàddee gis nga Harlem mu ngi nii, ah, da leen fi ñëw di naan café. Jibi Café moo koy jaay am Issa Jàllale moom Cheikh, ah Issa Jàllale, ah, Harlem da leen ñëw fii di naan café incha allah.
War na mu def ay carrière. Sarr boobu war na mu def ay carrière.
Mais combat bi man dama jàppoon jour boobu maa ngi toog, mais dama jàppoon ne di nga nekk ci contrat moo taxoon, ah.
Waaw, mais xam nga rek te boobu maa ngi woon si contrat. Ma ne comme instant ni ma nekk si contrat jaru may indi yenn polémique yi, jaru ko quoi.
Nga dem ak
Ma encaissé ma sama benn 50 000, man leen kaa leen daw génn, lii mooy sama chance.
nga lii mooy sa sens, mooy sa wërsëg.
Waaw, lii mooy sama chance, mooy sama wërsëg, kaa leen génn.
Bu ñu jógee foofu dañuy jàll tuuti ci drapeau chef de l'état bi. Ndiol Walo, c'est la première fois mu dem drapeau chef de l'état.
Waaw, c'est la première fois ma dem drapeau la daa ko dëgg yàlla moom. Waaw,
Bi nga demee drapeau chef de l'état, loo yëg ak ambiance bi, dund nga loo xam ne keroog gëj nga koo dund ci làmb?
mosuma ko dund si làmb kay ngay wax. Waaw, li mu yëg à drapeau chef de l'État wax dëgg moom nit moom waxal dëgg rek mosuma ko yëg, parce que maanaam dañu nekk ay nit ñaa xamante ni ndeysaan dañu baax, muy suñu père Ajuma ak père Ablaye Fall ak président bi waa Kaolack yëpp nag maa leen di nuyu, région de Saloum bi ñëpp maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, parce que léegi doomaana Saloum laa, parce que Saloum Saloum yi ñu ngi may xëcc ak waalo waalo yi.
Ah,
Waaw, parce que ñi ngi naan njool Saloum, ñi ngi naan njool waalo, man leen déedéet, waalo waalo yi ñoo tax Saloum Saloum yi xam ma.
waaw
Bu ma Saloum Saloum yi jël bëgg ma def seen doom bàyyi fàtte waalo waalo yi.
waaw, waa Grand Yoff dañuy mer de.
Waaw, mais nag instant bi waaw waa Grand bi dañuy susu, dañuy mer, mais nag instant bi nag moom
Ah,
Maanaam Grand Yoff ak Waalo dañoo jur, waaye ñun lañ jur.
waa Kaolack.
dégg sama pël bi.
Acca, nga dund ci loo xam ne mosoo koo dund.
Waaw, mais moom macha allah quoi, parce que xam nga rek dañ nekk ay paa yu baax. Père Ablaye Fall ma koy nuyu bu baax, di nuyu père Ajuma Diallo ma koy nuyu bu baax, ak waa ak maam góor président bi ak maanaam staff bi yëpp maa ngi nuyu bu baax.
Maam góor président
Mënuma lim ñëpp, su ma limee dinaa juumal du ma matal.
Ndiol Walo, sélection bi nu mu demee moom?
Sélection bi ah man dama
Dafa mel ni yaa bu mujjee ñi ñu woo de.
maa njëkk a ñëw,
Yow la njëkk a woo pour nga représenter 100 kilos.
maa njëkk a dem Kaolack. Maanaam si regroupement yi foofu man maa fa mbër bu fa njëkk, man ak sama benn boy bu ñuy wax Alsaan, mooy koy mbëri 76 bi.
Waaw
Mais avant boobu paa bi benn làmb bu nekk kawoon la ma fekkoon mag kawoon ba bëri foofu noonu, man ak Cheikh Diagne Jaxaaw ma am ndam si kawam.
waaw.
Après paa bi woo ma ba pare, mais après deuxième tour damaa perte. Woo ma ñëw mu ne dama bëgg ma yóbbu drapeau chef de l'État. Ma ne ko père man amul benn problème si nii daal la dara. Ma yaakaar nag paa bi day foo, ndeke paa bi moom mi ngi si dëggam quoi. À la fin nag bi ma demee ba des lu xaw ma 15 jours xaw ma 10 jours, si laa xam ne man dama war dem drapeau chef de l'État. Après nag si laa jóge fii dem, ma dem regroupement. Mais biñ demee ndeysaan ñu fekk fa nag ñu baax ak suñu yaay mère bi ñu doon toggal, tur bi laay fàtte.
Jabaru Ablaye Fall bi. Yaa awa maire boobu macha allah. Mu toppatoo ñu. Paa yi tamit accueillir ñu, def ñu comme seen ay doom yu ñu jur. Billaay walaay, di wax ak di foo ak ñun, di kaf ak ñun, wàccee seen ay wàccee seen bopp quoi. Mais nag ñu leen ci sant bu baax, di leen jàpp, parce que loolu yombul. Nga dem si gox, ñooñu ñëpp jël def la comme seen doom. Yombul quoi. Ñu jël ñu nag teg ñu si ay conditions yu baax, jàppale ñu tamit aussi. Waaw, mais man avant ma doon dem danaa leen père moom naa ma ne ñun luñ dund fii buñ demee fee man ma xaw ma lu la, mais final moom force damay dem final moom.
Mais Ndiol Walo maîtriser lutte africain bi, xam nga lutte africain tey dafa métti. Pour la première fois nga dem ci lutte africain tey, suñ ne tey li nga fa def, mën nañ la woo sax à tout moment équipe nationale, parce que ñun lutte boobu moom la ñuy jàng ci fépp foo xam ne à travers le monde. Tey ni nga xëyee rek maîtriser lutte africain bi génn ci, loo jàngoon la avant wala?
Waaw, man dama ko doon jàng avant moom, wax dëgg. Man damay def écurie Grand Mbooloo, léeg-léeg ma du ma sax takk sër. Du ma sax takk sër, déedéet. Sama kiwisaar daal laay sol contact noonu, mën naa si contact 30 minutes wala 60 minutes du ma takk ngem, wala ma takk ko 2 jours. Parce que bëre boobu moo gën a metti bëre jàpp ngem.
Waaw, surtout.
Parce que dafa am sama benn gaan bu tudd Rakin, ndeysaan, kooku maag moom kese ñoo koy def écurie Grand Mbooloo. Ngir moom booy xool dëgg rek. Damay ñëw booy ma teg sama ngem sànni fële, ma nekk booy teg sa ngem sànni fële. Mais dañuy bëre maag moom, mën nañ bëre 30 minutes kenn du daan sa morom. Mais kale sur kale la. Doo noppul, mais soo paree da ngay xam ne yow mi daj nga coono. Foo tëdd da ngay nelaw. Noonu laa ko doon pratiquer man ak moom. Parce que instant bi mën naa lu bëri loo mën si bëre sans jàpp ngem, si moom laa ko mënee, parce que si maag moom ñoo ko doon defandoo. Ma siy nuyu nag aussi bu baax, di ko si jaajëfal.
Te bi nga demee équipe ba tamit, bi nga demee Kaolack regroupement dolli waat nañ la, ah, comme doo jàpp ngemu trois appuis jël la nangam ak nangam ak nangam.
Non, man avant may dem xam naa ne moom drapeau chef de l'État amul jàpp ngemb trois appuis jëlal la, te boo arrêté ñaari arrêt da nga jël avertissement.
Da nga jël avertissement.
Mais bi ma ñëwee Kaolack, gars yi jël ñu yóbbu ma terrain boobu, dama dem, man li ma nekk Kaolack yëpp chargé wu ma, defuma dara, damay dem daw yëngal sama xol bi, ñëw tëdd, lekk ba suur, tëdd.
Kon waa Kaolack gàtte nañ la de.
Di nelaw entièrement, chargé bu chargé xalaatuma ko. Waaye danaa ma chargé, ma leen chargé wu ma. Du ma wàññi poids, damay lekk ba suur, naan ba man tëdd nelaw. Mais booy wàññi poids moom dañuy dem. Yaa ngi dégg? Mais après ñu dem si benn terrain, ñu rëddoon benn rëdd bu ndaw, ñu ne drapeau chef de l'État nii lay demee, nii lay demee, nii nii. Fi ma toog laa toog, ma xam li ma xam rek, fekk ba man xam naa leen nekk si man quoi. Du ma leen tëb tëb rek wan leen man nii laa mel. Mais suñ demee ba yegg fi nga xam ne fa la ñu war a pratiquer affaire bi, su ma jëfee après daañu gis daanaka kii liñ yaakaaroon si moom yëpp nekk loolu mi ngi si moom, wala lu ko ëpp mi ngi si moom. Après nag noonu la demee.
Mais bi ngay dem drapeau chef de l'état, bi nga demee ba yegg, am nga benn sens arrière boo xam ne sentir nga ko ci par rapport équipe bi nga xam ne yóbbu ngeen ko?
Non, parce que équipe bi maanaam dañ nekk ñi booy am dañu am jom. Mooy nuyu Pape Ngane, di nuyu Alsane ak nu mu tuddee sax beneen boy suñu 76 bi Amat ak 86 bi Kormari bu Ngaan, ndeysaan sama waa ji moom laa gërëm solo si équipe bi rek, dama koy yàq lu mel.
Kormari. Pour man tamit yekk na ko lu mel ne.
Non, pour man moo soxor barke yàlla. Mais nag ndeysaan ñu nekk ñu baax, ñu oyof, parce que bi ñu ñëwee avant tout ndeysaan bi ñu nekkee rek paa lu ñu wax maanaam ñun ñoom donte la dañu am équipe, mais équipe bu mel équipe ren mosuñu ko am. Parce que maanaam gars yi bu ñu ñëwee, man dama ñëw rek am benn affaire bu muy indi, parce que lan dindi leen seen bopp affaire mbër la, déedéet. Nañ def suñu bopp ni lii affaire équipe la. Équipe bi ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, dara du neex ba ñun ñu bëre suñu biir. Ñun ñoo am lu ñu am benn affaire bam ñun ñoo ko war dem xëccoo, kon nañ bokk ndey bokk baay rek, ñun ñëpp ñu far, parce que fii kenn mënu fi yàq sa morom, dañuy jàppalante aussi. Barke alxuraan, boo ñu mosaan fekk fi ñuy sangoo, Pape Ngane day dem indi ay bagages, ma jël sangu, beneen booy bi jël sangu, ñun ñëpp kenn ko sama amul kii moom moom li, amul kii moom moom li lu waay jekku sangu. Mais nag ñu am benn maanaam benn esprit bu nekk si ñun bi nga xamante ni avant ñu jëw booy dañu xam ne ñun booy dañ koy wax de, parce que wàññi poids bu ñu dund foofu dafa metti. Booy dañuy toog 4 jours du ñu lekk, du ñu naan, naan li moo daw booy naan li moo man damay yërëm, man ma ne lii dara jarlu ma si àdduna, su ma ko naree def ma bàyyi wàññi poids xalaatuma. Mais booy après dañ dem ba ni billaay walaay ñun buñ demee ak lu ñu métti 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 dañuy indi coupe bi. Ma xam ne booy ay jàmbaar lañ, te am na tamit aussi lu nekk seen bopp li am te ñi ngi koy doxalee, parce que li ñu dund fi dafa metti. Mais après biñ demee tamit ndeysaan ñu waxtaanee ko, ñu leen affaire yi xam nga lan la, kenn ku nekk defal loo mën, bul tànt loo mënul, mais lépp looy def lu nekk rek na assuré. Parce que ñun dafa nekkoon ñaar ña, man dama assuré, Pape Ngane dafa assuré, bu ñu amee si booy benn dañuy génn, te affaire bi noonu la demee.
Booy yaakaar naa su ma juumul benn booy moo doon xaw a départ gisul, mooy xamat, mooy 66 bi. Waaw, moom moo départ rek gisul, mais à part moom ñun ñëpp dañuy ñëw rek rampe, dañuy ñëw rek jàll moom. Tekk si kay mu dëgër.
Teg ko si mu dëgg. Sa premier combat, kan nga njëkkoon am? Fils de Batlen?
Paul Mante, Paul Mante.
Paul Mante génnoo ci de.
Dama ci génn nga ni génn.
Waaw, da nga ci génn. Ah, bu ngeen
Paul Mante dama ko tël de.
Da nga ko tël. Ñëwal ci combat Ci combat bi mën ngaa jaaraat ci ni nga ko def.
Non. Paul Mante, waaw.
Te bëri bi dafa xaw a yàgg tamit aussi.
Non, bëre bi yàggul parce que ay 2 minutes lay diire rek.
2 minutes dafa durer.
2 minutes, mais dañu bëre quoi, kale sur kale la. Parce que Paul Mante maanaam jàmbaar la, champion la, am na doole, mais xam-xamu bëre ba moo des.
Yaa ko dàq bëri.
Dama di moroom Paul Mante.
Yow looy wax ni?
Paul Mante ku mu daan doole la la daanee.
Paul Mante ñu yeewoo ci keppaar buubu assurance nga naan
Yow noppalu la buuba assurance ak pakala bu mbuur yawal. Paul Mante mënul bëre, dafa am na doole nag moom, mais mënul bëre. Wallahi mën na mu amul doole, am na doole mais mënul bëre de. Lenn kay ngay def xanaa xëy moom ngay tànn action mu fekk si la si doole ba xëjal ak lépp kay sànni la fële, loolu moo am problème. Mais man si biir bëre ba xam naa daf ma dañ jàppante ni ñu korante si kaw ñu dëbbante naax. Ma mu demee naax daf ma sànni, ma def rotation, xam naa ne su ma ñëwee tànk yi suuf day oyof, dama def rotation rek feere loxo bi si kaw rek laal ko teel bi ndànk suuf bàyyi ko mu daanu.
Gaa yi faa nañ la ci saasi.
Barke Alxuraan.
Gaa yi faa nañ la ci saasi.
Waaw, noonu la, noonu la.
Deuxième combat nga am ka.
Deuxième combat ma ñëw, équipe bi ñu am amuñu woon, amul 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 plus de 100, amul plus de 100, amul 100 kilos.
100 kilos Louga la woon.
Waaw, non, du Louga de, beneen région la woon côté bële.
Ngeen ñëw amul plus de 100.
Amul plus de 100, amul 100 kilos. Pape Ngane bëriwul, bëriwu ma, mais boobu suñu ñaari booy bëre daan ñu daan kenn ki ñaar amaat fa man ak Pape Ngane amaat nañ foofu 4.
4.
Am 4 fee du ñaata 8.
De 8 points.
Waaw.
Troisième combat ngeen am Kaffrine.
Ñoo am Kaffrine, ñoom Sele la, waaw, man ma am Sele parce que ñun bi ñu génnee fee rek Kaffrine même bu ma amoon foofu benn benn wala ñaar gagné nañ Kaffrine. Mais après bi
Mais nga seen diggante Kaffrine xëccoo la woon entre yéen ak waa Thiès, ndax Thiès pour Kaffrine gagné leen ci la mënoon a sukkandiku pour qualifier li nga xam ne mooy final.
Waaw, moo tax après bi ma ñëwee man ak Kaffrine, Kaffrine dafa am deux, man ma am deux, léegi man ak Sele moo nekkoon daj dëpp gi xëccoo bi, waaw.
Mu metti nag Sele Mele moom.
Non, méttiwul combat boobu.
Yomb na, mais ci psychologiquement day metti parce que Sele Mele xam nga ko.
Non, Sele maa ngi moom ñoo bokk benn écurie, Sele moo ma tete.
Waaw, moo la tete, mais yow xam nga ne ndaanaan la.
Sele moo ma yar. Sele lu bëri, Sele lu bëri nekk ci man moo ko def si man, mais xam naa ne ndeysaan dafa xaw a néew doole te xam nga rek nu mu demee léegi mag la. Ma ne gi combat moom benn joy la. Combat bi est-ce que mën na 10 secondes arbitre doo suri rek ma fekk fa kay.
Dafa mel ni drapeau chef de l'État ñaari chute nga ci daanu de.
Waaw, ñaari sit laas daan, waaw.
Muy El Hadj
Mooy final bi ak par individuel man ak Paul Mante.
Yow ak Paul Mante.
Waaw, ceeb bu Joal ñoom laa amoon demi final. Fatick moom daje wuñu woon moom parce que Fatick final rek la ñu waroon mën daje wala demi final bi nga xamante ne demi final bi ñoom ceeb ñoo leen génnee.
Ñoom ceeb ñoo leen génnee, mu nekk région de Diourbel. Ñoo dem troisième place.
Waaw. Waaw, ñoo dem troisième place.
Bi Kaolack defee 2-2 moom mu nekk sànni tàccu.
Mais dégg nga foofu wax na
bi ngay dem.
Non, boobu man ak ceeb demi final bi lay kii di wax nii.
Waaw, demi final.
Demi fi waaw.
Xam nga boobu dafa ma dal ñaari yoon.
Ko daan ñaari yoon.
Dafa ma dal quart de finale bi, dal ma si demi finale bi encore.
Ceeb.
Defee 2-2 moom mu war a ñëw moom en tant que capitaine.
Capitaine.
Bi ngay départ cumbukaay di ñëw, xam nga ne fi mu toll nii xale yàlla war a mën a yeewi.
Waaw, man xam naa loolu, man xam naa ne damay dem daan ajuma boobu noonu, ajuma boobu noonu.
Ajuma bi waaw.
Ajuma ji sama ngeen mënu woon laal suuf déedéet. Samedi bi kay laa ñëwoon gaan moo am nu mu demee ma perte, ma ne ah garaawul, ma daw génn.
Samedi bi nga perte individuel.
Ma perte individuel, mais ajuma ji boobu dama ñëw rek lu tàng jër, lu xeer, lu xasaw xum na koy.
Ci loxoom rek nga tàpp loxoom rek mu daw si nga taxañ.
Waaw, mais combat bi duré na nag, yàgg na parce que dem naa sax ardo.
Dem nga si ardo.
Sama tuñ bi toj na sax parce que dafa ma mbëkk si biir bëri bi quoi. Mais après xam nga rek ceeb moom Paul Mante ñoo yem.
Ni ñuy bëree.
Dañuy am nañ doole mais seen xam-xam bëriwul. Loolu la demee maag moom, mais ceeb moom fenn moom Paul Mante ñoo bokk bëre, ñoom looy raf bu ñu dëbbale naax ak seen doole bu ñu la feeree tuuti mën nga daanu.
Arrondissement bi ñu dëkk.
Waaw, mais nag man dama xam seen bëre, buñ ma dëbbee naax damay feere si suuf, du ma nangu seen loxo dugg, damay feere si suuf. Après nag si lañ bëre combat bu métti ba yaakaar naa mën a ceeb dem nañ biitaan sax.
Waaw.
Mais bi ñëwee, waaw, dem nañ biitaan trois, xam nga waaw, 3 minutes yàggul. Mais bi ñëwee deuxième round bi si laa dem ardo, ma dem ñëwaat. Bu ma demee ñëwaat ceeb dama ko nax, dama jàpp loxo bi, loxo góosam bi laa téye sama loxo droite bu mu dëgër, mu yaakaar ni foofu la ma ngàdd ko rek paqueté ko suuf mbëkk sànni ko fële.
Mais tey bi ngay dajeeg ki nga xam ne mooy Paul Menthe, ban erreur nga def ci individuel ba mu war la daal?
Non, boobu dama ñëwul.
Ah, kon kay liggéey bi jàpp na.
Boobu dama ñëwul parce que xam nga maanaam xam nga la moo tax parcours bi ma def si vendredi bi moo garaaw ak poule bi ma jaar. Man poule de mort laa jaaroon poule de mort.
Da ngaa gaaw suur. Benn gerte rek ne suur na.
Non, demeewul noonu. Lam moo baaxoo loolu. Tey mën nga ñëw nekk, suba doo nekk. Mais ñun parcours bi ñu jaar vendredi bi dafa metti, poule de mort lañ jaar. Mais ñu nekk ay jàmbaar di ko gérer, di ko gérer ba gën a dem final. Après rek si lañ ñëw. Après nu mu tuddee individuel bi, ma ñëw man ak Paul Menthe. Man bi may dem bëri ji, xam naa ne man mii nekkuma. Xam nga loolu day am si làmb.
Day am si làmb.
Mais ma dem tamit sama jom ak sama jàmbaar, ma bëree ba daanu. Nekkul nag dama ñàkk ba ñu bëri dem foofu téye sama bopp, déedéet.
Mais da la def clé sur clé, dama bëgg nga ñëw tuuti ci.
Dama dem bëre. Man Paul Menthe li ma daan sax, man maa doon tentation ma daan sama bopp. Parce que Paul Menthe man dama ko feere si kaw nii, xam nga dafa diis. Ma koy faqar pour mu def trois appuis, mu rocc loxo bi bàyyi man ma jiitu.
Bàyyi la nga
Waaw, bi ma sërëxee tamit moom mu jàpp ma, fekk moom fiite na ma kaw foofu, mënu ma rëcc.
Mënoo rëcc.
Waaw.
Nga ñëw ci final bi, deuxième jour bi, gis nañ sax mu xaw a metti ci Dakar, mu metti lool. Sama équipe bi, comme ni nga koy waxee, nee nga woon Dakar laa faraloon.
Dakar nga faraloon.
Ah, man Faraluma Dakar, El Hadj Ndiaye laa faraloon, Caatu Ayda laa faraloon.
Seytaane nga. Te yaa ngi toog fi léegi ne Papa Ngane nga faraloon.
Waaw, Caatu Ayda laa faraloon.
Xamoo fooy far.
Caatu Ayda laa faraloon. Gis waa léegi nga ñëw ci final bi, mu metti trop ci côté Dakar, prix dip seen booy am deux.
Moo tax billaay walaay làmb, gis nga jour boobu nag, man ki ma gënoon ragal ba mu génnee mooy suñu 66 bi xamat bu mu ñëwee daan laa ne ah, affaire bi jekk na, leer na. Parce que amat boobu noonu kese laa doon tiit man 66, parce que ki mu dajanteel kooku dafa mën a bëre, booy Dakar bi 66 bi.
Pam Ngom.
Daf jumloo na ma adressé Senghor fii. Kooku laa mbap ba boobu def trois appuis, ma feere si suuf ba yaakaar booy bi daanu na, booy bi rocceeku bàyyi ma ko suuf si ba réer. Yoo, laa ilaaha illallaah, billaay wallaay. Mais kooku dama ko tiitoon, dama ko tiitoon ak suñu booy bi. Mais après booy bi ndeysaan ak Ahmad jour dafa ñëw nag nekk jour kër gi lu ma ko yokkal dama ko fàtte. Wanal jom boo dee ba yow instant bi yaa war tijji équipe bi, boo amee rek yow ñun suñu xel day dal.
Mais yow xalaatoon nga ne deux bi bu amee rek da ngeen di gagné définitivement?
Non, man moom Wax dëgg yàlla moom, bu nekkoon 2-2 sama bakkan El Hadj Ndiaye du ma daan.
Amoo arrière pensée?
Mais moom xam nga rek boobu man laa ma man pare naa si yàgg na. Bi sama booy bi daanee, Hamad daan, Alsaan daan, mooy booy 66 bi daan. Léegi nag mu des kii.
Mbaye Diop.
Mu Mbaye Diop ak Kormari. Léegi nag Kormari si la ko Mbaye Diop daan. Léegi mu des Séné ak Papa Ngane ak man ak El Hadj Ndiaye.
Mais yow seeni Papa Ngane loo yëg?
Ah.
Loo yëg seeni ak Papa?
Non, man Papa Ngane bu muy def xam naa ne da koy daan, parce que sa kër gi lañ ko toog, ma ko wax mu ne ma ay boy bu demee Séné dama koy daan parce que xam naa bëreem.
Seeni dafa soxla woon.
Parce que boobu chaque instant Pape dara booy bi sama tànk la jëm, bu ñëwee sama tànk ma nax. Te ni mu ko waxee woon affaire bi noonu la demee, dafa dem rek booy bi gis tànku Papa Ngane ni fa la jëm. Moo tax bu mu dugg Papa Ngane ak Pape bi mu roccee ko di ko tuur.
Di ko
Booy dafa mel ne ilis nii la ko def rek bàyyi ko mu dem. Parce que yàlla siin après dafa jommi sax, ma xam ne nag xam nga foofu instant nekk na 3-2 3-1.
Waaw.
Mu nekk man final bi, ma xam ne man gañe naa, garaawul, parce que affaire yi noonu la demee. Man bu ma tolloo woon demi final ba gaa tolloo bëgg dem final bëgg dem, jaaxle jommi ma ñëw maa leen si génne. Ba pare nag bi ma demee tamit si laa bëre, mais El Hadj Ndiaye daw ma war a ma ko ñàkk faay, dama dem bëre.
Danga fa bëri.
Xëy na nag yàlla moo ko may ndam, mais dama dem bëre ba mu daan ma rek ma ne garaaw anyway.
Sa combat El Hadj Ndiaye mu gën a gaaw si.
Non, sama combat El Hadj Ndiaye diir na tuuti de.
Non, matul 2 minutes.
Sama combat ak Sele moo gën a gaaw si drapeau chef de l'État bi.
Combat mag Sele dafa baat ak tontu la.
Sama combat ak Sele 10 secondes la xaw ma 7 bi waaw.
Ñoo baat ak tontu la, mais sa combat ak El Hadj Ndiaye.
Mais sama combat ak El Hadj Ndiaye boobu dañ bëre bëre parce que El Hadj Ndiaye daf ma nax. Ma ne jeeg Papa Ngane waxoon na mu ne El Hadj Ndiaye sa tànk rek la man jaar, bàyyi sa tànk takk la. Mais peut-être bi ñu demee sama tànk bi la da nga tàpp, ma yaakaar sama tànk bi la ñëw, mu bàyyi tànk bi takk ma. Bi mu takkee mu feere ma, si la sama faar bi yëngatu nag. Léegi bi ma feeree dafa ma sànni, ma def rotation, ma samp ñaari pied, ma samp appui gauche, sama loxo gauche ak sama tànk gauche, ma def rotation. Ma def rotation, moom itamit bàyyiwul, dama yaakaar day bàyyi, mais bàyyiwul, dafa gën a jekkalaat takk bi, xëccaat feere bu mu dëgër boobu nag amatuwaat parce que faar bi moo ma sonal quoi. Si laa bàyyeeku, ma xam ne fii gaañu naa ba pare, mais bàyyi ma bàyyeeku rek ma daanu.
Yow El Hadj Ndiaye fi mu toll nii ñaata ñaata la?
1-0, ñu ngi doog a bëre maag moom.
Yéen a ngi doog a bëri.
Waaw.
Yëg nga ne doon nañ fi dox seen combat yéen ñaar?
Non, yëguma ko de.
Am na promoteur bi da doon proposé pour combat seen combat.
El Hadj Ndiaye la ma koy doy, kooku lu mu fi def?
Question laa la posé, da nga ma wax.
Ah.
Dam question laa la posé.
Ah, bëri na fi ay combat daan de.
Ñaata combat la fi bëri?
Bëri na fi six combat de, benn la daan.
El Hadj Ndiaye moo kan moom kan la bëre ku mbëri xam?
Ah.
Kan la fi bëre ku mbëri xam?
Bëri na fekk Daouda Fall, bëri fekk Daouda Fall deux, sa Bawol.
Kan mooy Daouda Fall? Kuy saa Bawol?
Ah.
Yow ñu wax ne kenn xamuñu leen.
Robert.
Man soo may wax da nga may wax mbër yaa am te moom la ñu xam ñii.
Ah, Casamance lañ.
Waaw. Ay El Hadj Ndiaye.
Léegi nga jël final bi, nga jëlee final bi, loo yëg?
Waaw, mais am kontaan rek, parce que xam nga rek ndeysaan pa avant yéen da ko Kaolack mosul jël final bi par individuel. Par individuel lañ ko doon jël, par individuel, mais par équipe mosuñu ko jël. Dem nañ ba final ñàkk.
Individuel. Waaw.
Bii passé wala musu per individuel.
Waaw.
C'est la première fois mu jël drapeau chef de l'État.
ba sonn moom. Waaw, mais fekkee par équipe ñu ngi koy doog a jël. Parce que par équipe nee nañ dem nañ final ci nu mu tuddee di Ndar.
Waaw.
Mbour yaakaar naa moo doon gagné woon.
Dem final.
Final ñu ñëwaat Mbour demi final, Fatick moo leen génne la ñu wax xaw ma.
Diourbel lañ finalu, Mbour dañoo Ndar dañoo dem demi final, Mbour ñu dem demi final.
Waaw, xoolal loolu, xam nga loolu métti na.
Biñ demee organiser Kaolack tamit ñu teel a toog.
Waaw, mi ngi noonu, mais instant bi xëy na rek.
Jamono laa njombor bu nekk.
La nekk liy sax di continuer di dem.
Démb dama jële ji sox mu am ay qualité yu mu wax ci yow, sa diggante ak moom noonu la.
Non, kooku dafa kooku nit gënu ko, dafa baax. Xam nga Olof Njaay ne nit ki balaa nga koy xam foo ngeen nekkaale. Te maanaam diiran bi ñu nekk ma moom donte la yàggul benn 7 jours, benn une semaine la, xaw ma 6 jours daal. Mais dañu dund maag moom benn couleur bi nga xamante ni jàmbaar la daal, champion la. Ma ko ñaan Yàlla defal ko jàmm tamit aussi, parce que feeñ nekk maag moom comme si ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi. Donte la bu ñu dajee làmb dañuy bëre, parce que Pape Ngane maag moom bëri nañ trois fois.
Moo la jiital.
Non, maa ko jiital.
Yaa ko jiital.
Waaw.
Yaa ko daan deux, mu daan la benn.
Pape bi mu koy njëkk a daan fii laa ko daanee, boo génnee ñaaxar, non, boo dem Kaolack.
Gandiaye.
Boo passé Gandiaye laa ko njëkk a daanee. Loolu yàgg na de, stade bi. Ba dama ñëw ñu ne ma kii mooy champion fii, bëri rek lay def. Ma leen ah, mu ne ma waaw, ma leen baax na. Ñu ne ma nag du gis tànk.
Te ku jël tànk mu daan.
Ma ne kon ki sama tànk la jëm si. Ma ne kon garaaw, bàyyi ma dem bëri waale loolu. Ma dem def loolu sama xel mi. Après ni ma gaa yi waxee noonu la demee. Sama tànk bi la jëm rek, ma kor ko si ginnaaw. Ma def rotation rek tuur ko, bàyyi ko mu dem. Dafa maq su si bëri. Après mu jógee dafa ni lii dafa tiit. Ma daw génn. Après ba laa ma demi final laa ñàkkee, ma ñibbi. Après dajawaat nañ tamit Kaolack, ma daan ko foofu. Laa ma gëj ordi moom ma génne demi final. Loolu ren la sax, yàggul.
Ren la.
Waaw.
Lamb Ndey Fatou Adama Jali la.
Après tamit am na beneen lamb bu ñu dajawaatoon ba beneen dëkk ba fu ñu tegoon ay nag ba moo ma génne premier tour. Après man affaire bi jaaxal, mënu ma booy, ma ne ko naam, mënu ma jógal yow champion nga. Billaay wallaay, ngi la ma ko waxee barke alxuraan ak karim, mu jógal yow champion nga. Après ma xam ne lamb dafa doy waar quoi, reenu ñàmb kenn xamul fu muy demee, tey yow la, suba sa morom. Da nga ko daan tey mu ñëw daan ma, kon naa muñ garaawul. Maa nag ñi ma ànd ak ñëpp ma génn dem ñibbi. Après maanaam liñ daan dund nu ñu def ba dund ko, man su ma demee naa créé benn groupe WhatsApp, ñu dugg si ñun équipe bi. Ba mu ñëwee fi tag dama créé groupe WhatsApp, ma dugal leen ñun cinq, ñun cinq kese ñoo nekk si groupe. Coach bokkul, entraîneur bokkul, mais chaque instant ñi ngi déggante. Mu nekk ku baax moom tamit ak Sika Mbayam bi nu mu tuddee sax abu pël boobu ndeysaan, pël kenn xamul pël la, kenn xamul séeréer la, kenn xamul.
Séeréer yu ñor xomm lay laal.
Billaahi, abu ba démb si guddi rek ñu may woo, billaahi.
Séeréer yu ñor xomm lay laal.
Bilaay, mais nag ay borom baax lañ quoi. Papa moom wax dëgg borom baax la, jàmbaar la tamit aussi.
Mais bi ñu dugg tuuti ci parcours bi nga xam ne def nga ko ci mooy làmb bëri dóor bi, ah, ñu gis nga nekk ci dynamique bu baax ci combat bi nga mujjee jóge rek muy Max Crazy débbaloog ay promoteur woowu.
Waaw, di boobu tey moom asaaba ñi ngi làqu suñu ruq rek di liggéey, di entraîner, di daal fanawaan. Xam ne làmb moom du biir day xëy rek wasin. Waaw, mais nag ñun moom du ñu xaar dara, dañuy nekk suñu nekk rek, nekk suñu ruq tamit di liggéey. Baye Ndiaye sax mu ngi doon proposé combat si journée Zarko Sa Thiès bi, mais à la fin mujj sotti quoi. Mais dañ koy sant, suñu takkusaan moo jotagul rek, mais yàkkamte nañ ko, namm nañ ko tamit aussi, waaw.
En tant que Ndiol Walo, dynamique bu baax bi nga nekk, lan moo tere lan moo tax say combat yi?
Non, samay combat moom du yeexee si man, xëy na mbëri ñoo ragal rek, mbëri moo bëri mbëri tapet de.
Da nga fee mën kenn ba naan mbëri ñoo ragal yow.
Weer du xaan tekk tubéy, nañ ma jël. Nañ ma jël rek.
Yow looy wax ni?
Déggoo loolu xanaa soq jël ñu wala boog.
Ñu ne gis ngeen sox.
Waaye yow tiituñu ko ñun, soq ñun ragaluñu ko. Moo Yow da ngaa baax, da ngaa baax rek. Zumal booy bi, zumal booy bi, zumal booy bi. Yónni Yónnul booy bi.
Sox sox.
Sox dañoo amal ñaari bor. Nandi Fall la daan ak mobile. Ñaari bor lañu amal te booy bi moo koy Moo ñu koy fayal.
Billaay wallaay daf ñu koy fay. Moo ñu koy fayal kii.
Sox lañ soxla na ñëw. Avance am yàqu na, na ñëw bëri ñun.
Moo.
Presse daa daw.
Ku ñu si jël baax na, ku ñu si jël baax na.
Kuy jël ay paa yoon presse ay paa.
Dof bi la de kii.
Benn yoon xale.
Ñool bu dof bi, waalo waalo bi. Wartu bi la.
Yow ñii li mu lay proposé nii, suñ la ko doxoon seen avance, duñ ko jël.
Sox moo la gën a xam maa moom daañu bëre.
Soq dugub.
Is xam nga combat Nandi Fall Sokh laa njëkk a ñëw Dakar. Iba Mar.
Dalaa jooyloo keroog.
Laa ñëw Dakar jóge waalo paas 6000 la paas xaw ma ñëw fii dem Iba Mar, ñu dem ñu daan naan affaire métti ma, ma ñëw jooy ko ba bëccëg, affaire métti ma fa laa jaar nag, ma ni kit man foo mu nekk mbër bari alxuraan kërim, mais après.
Mu duggaat fi daan mobile 2.
Non, avant boobu la daan mobile ba pare ñëwaat daan naan mobile la njëkk a daan.
Waaw, mu duggaat Waaw, mu duggaat fi daan mo ñaari nit la daan ci équipe.
Waaw, mais après Sokh bëri na sama combat yi may bëre plus de trois combats, xam nga sama quatre combats yi, xam nga cinq combats la am.
Waaw.
Mais trois combats xaw ma quatre combats, saa ma bëree ba génn day am booy bokk journée pik booy Pikine bokk si journée bi mu ñëw, mais saa bu ñu dajee rek su ma génnee ma ne ko yow foo jaar daañu bëre.
Te heure booy bëre day tombé mu ñëw.
Waaleykum salaam. Heure bu may bëree day tombé mu ñëw stade. Ba sama combat mujj bii nii bi ma demee daan ba jëm Plateau laa dajanteeg moom, ma ne ko yow foo jaar daañu bëre, te moom moo la gën a xam daañu bëre. Daañu bëre de, barke yàlla daañu bëre. Amul combat, amul combat kay, Baye Ndiaye na dëgg combat boobu. Alburax na ko tëgg mu jeex. Saa bi ñu ngi woo combat, man amuma combat. Gaa yi daw, moom gaa yi ngay daw.
Waaw.
Dof bàyyi ni ko.
À part Sokh, tudd nga fi Prince, avance Prince tamit, Prince fi mu toll.
Non, wax dëgg yàlla Prince moom du ma ko may buzz.
Jox nañ ko fi avance mu ñëw.
Prince avant mooy am combat ak man, avant mooy am combat ba léegi ñu ngi dox sama combat mu yàqoo si moom, kon du mu fi nekk naan ay Prince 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 Prince, moom kese du fi mbër, mais bu ko jërul fii day gën a métti si moom rek.
Te wóolu nga sa bopp de.
Moom ma wóolu sama bopp moo tax ma dugg si làmb. Sama combat mosuñu ko dox. Mosuñu dox sama combat ak Ada Boy Baol.
À part tey ñooñu fi tudd, fan la fa Ndiol Walo?
Mbaytin bu Guédiawaye sama adversaire la.
Waaw.
Talfa sama adversaire la.
Kii bu laal bëre bee soxor.
Talfa daan naag làmb séeréer fii.
Bëre bee soxor.
Làmb ji yow gis nga yow Dimbali ma noppalul.
koŋ xeere.
Kii seytaane la. Boo demee laaj ma tal.
Talfa bëre bu woo koŋ bu xeere la.
Boo demee laaj ma Talfa ka mooy Ndiol Walo, daan la ko doomu xaraam la. Billaay wallaay noonu la la koy waxee, barke yàlla daan la ko doomu xaraam la. Talfa bi ñuy bëre moom adressé woon lañ bëree. Lamb
Mais loolu yàgg na, mais Talfa dama ne la bëre bu xeere lay
bëre. Mbapat Talfa bu mu bàyyi mbapat dafa yàgg.
Waaw, Talfa gën naa wàcc mbapat waaye.
Waaye loolu yàggul. Lamb bu gaaw xeex xeex bi ma daan ko romb ko dem sama dama ko yéen dama ko dóor ko suuf.
Mais Talfa bëre bu xeere lay bëre bu.
Billaay walaay saa da leen dàq bëre. Tal mun na bëre mais saa du seen morom. Billaay mbëri ngay dégg yëpp saa du seen morom. Billaay walaay ñoo ñëpp da leen di fooye jàpp daan.
Modou Anta.
Billaay ku ñëw baax na, ku ñëw nañu am combat rek ñun. Ku ñëw bëgg na ñëpp dañuy daw ba léegi mënuñu am combat, loolu du yoon. Billaay walaay si mbër bu mel ni nii Ndiol Walo loolu du yoon, ñun dañoo war a am combat. Billaay walaay loolu billaay.
Waa gars yi dafa mel na mën nañoo dem stade.
Booy lu ñuy nam esat maa leen gën a nam làmb fuuf, barke alxuraan ak karim. Mais man wax dëgg du ma fi nekk naan mbër bi wala mbër bi, ku ñëw rek baax na, man làmb laa fi nekkal. Ku ñëw ku pare pour ñu bëri rek na ñëw ñu bëri. Mais nag bëgg naa nag Samba yi magi nawet kaw ñu may ma chance. Soxna mag bëgg naa may ma chance. Mourante bëgg naa may ma chance. Yaa ngi dégg Issa Pouye bëgg naa Issa Pouye may ma chance, Issa Pouye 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 waaw. Mais nag samay combat ay samay adversaire potentiel boo koy lim ñii la: Mbaye Tine bu Guédiawaye, Talfa, Prince daf may daw mais si adversaire la bokk. Mais bu ko jërul fii day gën a métti si moom rek, parce que Olof Ndiaye neen tànk suuf jaan suuf yàgg yàgg daañu daje te bu ñu mbëkkantee.
Waaw.
Ba kenn.
Dañuy dem stade daal.
Ah.
La ñun dañoo bëgg a dem stade, Ndiol rek moo ñuy bëggee grave, ñun dara grave may daw suñu yaram. Stade lañ bëgg a dem nag, nañu wutal combat.
Tey Ndiol looy tàggatoo?
Waaw, mais noonu la gaan di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen ñaanal yéen tamit yàlla defal leen jàmm bu baax a baax a baax, di ñaanal Idi sama pël bu ñaawul bi.
Yow Idi séeréer la, ndong la sant, ndong.
Ma sant ndong waaye man pël laa xam si moom de.
Xaw ma nag mu ak lu mu doon, mais nag maa leen di sant bu baax, di leen jaajëfal yow tamit aussi, di la jaajëfal yow tamit, sama lakkal, sama xuloo waale bi drapeau chef de l'État bi.
Sama xarit la.
Mais garaaw léegi nañ juboo, am problème at amul solo, comme drapeau chef de l'État bi jaar na, ñàkk ngeen kay garaawal instant bi mooy loolu. Mais nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di sant sama pap Amer, sama pap Baye Góor ak képp kuy sonn si njool mi rek, sama grand nekk diaspora bi tamit, maa leen sant bu baax a baax, di jaajëfal ñëpp. Képp kuy bëggee njool mi, njool mi ngi lay bëggee, di la jaajëfal, di sant sama waa dëkk tamit bu baax, muy waa Waalo yëpp. Waaw, képp ku am doon doomaana Waalo Waalo nga réseau deret Waalo Waalo daw seeram rek, maa lay sant di la gërëm bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm tamit aussi. Waa paax bi tamit, kër gi ñëpp, lu ko dagee Pa Issa ba si ndaayra bu ndaw, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ah waaw, waa 15 tamit, Grand Yoff zone 7B, buur ba buur, cet ba cet, sant ñëpp, gërëm ñëpp, café gi, mafia bi.
Waaw, buuru Siin ak Saalum moom, buur Saalum.
Waaw, mais waaw, Kaolack tamit. Saalum Saalum yi. Waaw, noonu la demee nag. Ku si mel ne seen monsieur le maire mu turee di, waaye monsieur le maire Kaolack bi.
Borom CCBM la.
Waaw, yow Serigne Mboup. Waaw, kooku tamit ñu ngi koy talal loxo bu baax a baax, bu ñu amee combat mu jàpp si combat bi. Yow noppalul, bu ñu amee combat mu jàpp si combat bi, ah ak suñu père Ajuma, père Ablaye Fall, président bi tamit.
Maam Góor.
Waaw, maam Góor, yéen ñëpp nag ñi leen talal loxo, bu ñu amee combat rek, xam nga rek mooy loolu. Ñun moom gars yi ñu ñëpp ñoo far. Yàlla nag, Yàlla xas nañu boole ba pare, na gën a rafet rek chaque instant nag. Saa boo ñu soxla ak si lu ñu mën a fekk, ñu bàyyi suñu lépp, parce que bu dara dul dara, yéen tax dara posé dara xam ñu, yéen tax ñu dem fa def fa parcours bu gara, indi leen coupe bi. Seen fierté la, suñu fierté la ñun, parce que c'est la première fois ñu dem jël ko. Loolu sant Yàlla la, parce que am na samay morom, c'est la première fois ñu dem ñaax ko. Te lii dafa nekk ci laam, dafa nekk laam si parcours mbër la bokk. Mais nag képp ki nga xamante ne daal yaa ngi ñuy jàppale si lépp, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaan Yàlla defal la jàmm baax a baax a baax.
Biir Pikine la war a am, biir Grand Yoff, mais gars yi ko ragal, gars yi ko ragal de. Taxawaayu presse biir Pikine, Grand Yoff dafa war a xam ne benn booy la am bu am taxawaay boobu ne ci yoon jox war, te gars yi dañ ko war a jox cër boobu. Boo xoolee loxo yi xam ne gars yi ñemewuñ ko, mbër kaamil la. Te xoolal ñu ne Grand Yoff mooy quartier bu gën a mag ci town bi, comprendre nga? Grand Yoff bu nekkee si ginnaaw doo tiit. Gisoo Zarko ba mu nekkee ci ginnaawam ba tey ascension la am. Sa Thiès daan na ko, mais dafa mel ni Sa Thiès moo soxla woon revanche. Gars yi nag foog ngeen xam ne Grand Yoff dafa am cër si làmb, te Grand Yoff cër bi moom si làmb, booy bi moo koy jëli ji tegaat ko ci yoon. Loolu nag nëkk ñëkk nangu te Waalo comme ne sa ginnaaw doo ragal. Mystiquement dafa pare, dafa am yoon, te Grand Yoff nag mooy bayre. Loolu faaw ñu nangu ko, Grand Yoff ay bayre. Waaw, mbër bu ragal dara, gars yi ngi sa ginnaaw. Waaw, may leen ko loxo loolu, waaw.
Tey Ndiol Walo lañ doon am rek, waaye da tey duñu bàyyi parcours bi ma leen doon wax, dañuy wàccaat ci suuf dem li nga jeex li nga xam ne mooy drapeau chef de l'état bi ak 10 millions yi fi xew ak 15 millions yi fi xew. Waaye jaajëf, ñuy nuyu waa Sen Lutte, di leen jaajëfal bu baax. Idi bi nekk ci caméra bi, maa ngi koy ziar bu baax, jërëjëf.